Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen di ànd ak groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. Ni ñu ko baaxoo di def boobu ba léegi rek, xam ngeen ne talaata lañ jóge woon Sénégal, ànd ak Serigne Mamor moom Cheikh Mamadou Mourtada ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ni mu ngi koy liggéeyal l'islam, te mooy lenn ci wéyal liggéey bi nga xam ne moom la wajuru bu tedd wa Cheikh Mouhamadou Mourtada doon liggéeyal l'islam. Liggéey boobu nag daf ci bokkoon fépp foo xam ne l'islam yittewoo na ko, mu sol ay dàllam dox ba yegg fa, ak moyen de transport bu mën a jëfandikoo, moo xam day dox, moo xam day dugg camion, moo xam day dugg oto, moo xam day dugg avion, moo xam day dugg train, moo xam day dugg bus. Ndax mbooleem jumtukaayu transport yooyu yëpp, Serigne Mouhamadou Mourtada dugg na ko ngir lan? Yóbbu kàddu sunu borom à travers le monde. Ci biir Sénégal déjà fépp la daan dem: Casamance, Tambacounda, Kédougou, Gambie, fu ne, Côte d'Ivoire, ba ni mu yegsee Europe, Amérique ak fépp ci àddina bi. Doon soññ mbokk yi nag fu mu leen fekk ci ñu ñogal seen diine, ci ñu jub, ci ñu nangoo liggéey, waaye ci ñu fàggu ay barab yoo xam ne bu ñu xewlee fa la ñuy daje, ay barab yoo xam ne danañ fa toog di jàng alxuraan, di jàng xasida, di dundal seen diine, ay barab yoo xam ne seeni doom bu ñu fa juddoo mën faa jàngee alxuraan, mën fa jàngee xasida. Boobu ba mu koy wax nag, nit ñi dégguñu woon wax ja, ndax xalaatuñu woon boobu indi seeni njaboot fii. Tey gis ngeen xale yi, gis ngeen jigéen ñi, gis ngeen góor ñi. Tey gis ngeen barab bi ñuy daje, barabu Sëriñ Tuubaa la. Du saal bu ñu luwee, du barab bu ñu leen abal, barab bu bokki taalibe yi jënd fii nag ci dëkk boo xam ne symbole la, muy Rome. Rome, ñëpp xam nañ ne Vatican fii la nekk. Yaakaar naa bu yàggul dégg nañ Sëñ Muntaxa di wax ba tudd ko. Boobu da doon wane ne rek donte Vatican moo mën a nekk ci biir réew mi, nekk état boppam, yor yëfi boppam, yor ay yittey boppam, yor boppam, masama nag dëkku Sëriñ Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi nga xam ne 33 at dañu ko génne ngir lan? Am jàmm. Boobu spécialité Touba la doon wax, ndax fii ñu nekk, mbokk yi, Vatican bërëb bu ndaw la, waaye état la ci biir état. Tey fii may wax ak yéen, ñu ngi ci kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk Rome, ci wetu Vatican. Fii bi fi Sëñ Mountakha Cheikh Mamadou Mourtada ñëwee, nee nañ bi mu tegee tànkam ci kër gi, li mu njëkk a def dafa ne Daaru Salaam, moom la tuddee barab bi. Daaru Salaam ñu tuddee ko barab bi. Daaru Salaam nekk ci wetu capitale du christianisme. Dialogue interreligieux bi sëñ Mamor di wax te di ko pratiquer, ne dialogue du lu ñuy toog ci table ji di wax. Dialogue li xajoo la, dialogue ak déggoo ak dëppoo la, kenn ku ci nekk nangul sa morom te la mu doon. Moo tax tey fi may wax ak yéen, ambassadeur bu Vatican bi mu ngi fii ci biir. Ci kanam tuuti sëriñ bi dana ko recevoir, ànd ak délégation bi nga xam ne moo jógee ci commune bi, ak délégation bi nga xam ne moo jógee ci préfecture bi, ak délégation bi nga xam ne moo jógee ci wàllu sécurité. Sëriñ bi lien yooyu yëpp daf koy dox ngir bokki taalib yi nga xam ne ñoo fi nekk di yëngu mën a am jàmm. Kon mbokk yi, dal leen ak jàmm ci UCAB TV, fii ci barab bi nga xam ne dañ ko tuddee Daaru Salaam, di këru Sëriñ Tuubaa. Gis ngeen kër gi ni mu mel, macha Allah. Gis ngeen it barab bi nga xam ne bu ñu bëggee jàng alxuraan fa la ñuy jàngee alxuraan, waaye bu ñu bëggee julli fa la ñuy julli, ndax fa la ñuy jullee juma sànq. Ñu ngi jógee Caserta nag, voyage bi xawoon na sori ak changement de train yi ñu def, ba tax na ñun takku bi ñuy julli juma fekk ñu fi. Waaye nag ñu ngi waajal jataay yu am solo. Sëriñ Mamor dina dalal gan yi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, saafonteeg ñoom, waxtaan ak ñoom ci jafe-jafe yi nga xam ne bokk taalibe yi ñu ngi ko fiy dund, ñu indi ay solution. Waaye it ci ëllëgu kër yi nga xam ne këru lislaam la, kër goo xam ne dañ fiy defaroo, di fi dajale umma islam bi yëpp nag, di fi waxtaane seen diine, di fi waxtaane seen culture, di fi waxtaane seen i cosaan, di fi dalal it ñoo xam ne budul dara du ñu laalee, waaye kër Sëñ Tuubaa gi danañ fi dalal xeetu nit bu mel noonu. Kon ci kanam tuuti dañu ànd ak yéen dugg ci biir kër gi, dalal ganu Sëriñ Tuubaa yi, ñu déglu sëñ Mamor ak kilifay dëkk bi. Buñ ci jógee nag, dana ñëw jàkkaarloo bokki taalibe yi, weccam ñoom xalaat, jox leen message bu am solo bi nga xam ne moom la leen di baaxoo di jox waxtu wu nekk. Kon Cheikh Bey, ci kanam tuuti rek incha Allah danañ door programme bi. Gannaaw bu ñu duggee ci biir, dalal ambassadeur u Vatican, dalal waa commune bi, dalal it ñi nga xam ne ñoo yore wàllu sécurité. Ci kanam tuuti incha Allah, mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Rome, fas yéene ànd ak yéen muy deuxième étape bi nga xam ne tournée Serigne Mamor 2024 ñu ngi koy amal.
Ba ci kanam tuuti rek ñu dugg ànd ak yéen ci programme bi nga xam ne incha Allah programme bu mucc ayib lay doon. Lii nag mooy dëgg-dëgg remontada. Te l'islam am na barab boo xam ne ñu ngi nii di jàng xasida Sëriñ Bamba yi, takk rajo yi, mais coow du jib, ndax ñoom xam nañ ne ñii foo leen seen ci jàmm la ñuy dox, foo leen seen sa xel mun naa dal. Doo fi gis policier, doo fi gis gendarme, doo fi gis dara, ndax bokk table murid ñoo fi daje. Kon mbokk yi, ci kanam tuuti rek incha Allah ñu ànd ak yéen ci programme bi nga xam ne moo war a am fii ci kër Serigne Touba gi ci Rome.
Ñun ñëpp ñu ànd di la ziyaare, di la di nuyu monsieur l'ambassadeur. Nit ñi maanaam li banki tànk moo ko dul xel. Gis nañ yar bi nga fi toogee ak teggin yi nga toogee ak cër bi nga yor sëñ bi. Ñun ñëpp boo seen maasoon nañ boole di ko rafetlu, ndax yàkkamti woo te yàgg nga ci kër gi. Waaye nag dal bi ak yar bi ak teggin yi seet nañ ko ci yow. Liggéey bi nga yor, yàlla na si Yàlla dimbale ba loo ko bëgg a àggale nga àggale ko ci barke Sëñ Tuubaa mi ngi fi dajale. Gannaaw ba loolu wéyee, sëriñ bi, daayira yi daje yëpp ci Rome ak Lazio ñoo ngi doon di ziyaare. Waa dëkk bi, mag ñi ak ndaw ñi ñëpp ñu ngi doon di ziyaare ci kàddu Sëriñ Moustapha Mbacké yi nga xamante ni bii si Yàlla ñu ko jox ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, mu ànd ak ñun ànd mu rafet boo xamante ni ñu jëñ ñoo lu may nekk ci la ko wax.
Mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw buñ sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, ñi ngi dellu di yeesalaat sunu siyaar ak sunu jébbuluwaat, di ko teg ci loxob Sëriñ Maam Mor Mbàkke, mu àggaleel nu ko ci loxob Sëriñ Muntaxa Mbàkke, mu àggaleel nu ko ci loxob Seexul Xadiim. Noo ngi ñaanit sunu borom rus nu ba Sëriñ Muntaxa Mbàkke ak maam Sëriñ Maam Mor Mbàkke mi ak rakkam yépp, Yàlla nañ fi yàgg te wér, nu yàgg ànd ak ñoom ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Ndax noonu kat, wax dëgg Yàlla, sant rek lañ war a def, ndax képp koo xam ni Sëriñ Tuubaa boole na la ci ñamuy liggéeyloo, sant rek nga war a def. Te nun bu nu Sëriñ Tuubaa boolul woon ci ñi muy liggéeyloo, duñ ci bokk, ndax Sëriñ Tuubaa mooy tànn ñi muy liggéeyloo. Te liggéey bii day nga xam ne moo ku ëmb liggéey ci Italie yépp, Cheikh Mamadou Mourtala góor Yàlla moom Cheikhul Khadim moo ko fi indi, won nu ko, xirtal nu ci, nu ni ci dann ba Sëriñ Mamor Mbàkke mii nga xam ni moo di taawam, wuutu ko ci jamono, fekku nu ci, man nu ci fopp, gën nu ko bëgg fopp, ëpp nu ci fopp ak cofeel. Kon nag nanu ànd ak moom laxasu te xam ne liggéey yépp liggéey Sëñ Tuubaa la. Lépp lu ñuy wax di ca tudd Sëñ Tuubaa rek, liggéey Sëñ Tuubaa la. Kon nag sëriñ bi, kàddu yi dafa munta gudd ndax waxtu wi, te maam Thierno mii nag wax na wax yu am solo yoo xam ne daanaka ëmb na lépp, daanaka jaratul sori. Ñi ngi sant bu baax nag, di sant sëriñam bii, sëñ Cheikh Diop mii, digal na ko lu am solo, ñoo ngi koy sant bu baax ci loolu mu ko digal. Di sant sëriñ Cheikh mii nga xam ni mooy sëriñ Cheikhum sëriñ Mountakha Mbacké, di ko sant bu baax, di ko ñaanal. Sëñ Moustapha Iliman, ñu ngi koy ñaanal. Li sëñ Abibu Mbacké liggéey ci yoon wi ci lu baax, Yàlla na ko liggéey ci barke Sëriñ Touba. Kon nag ñi ngi leen di sant bu baax te di leen xamal ni sëñ Maam Mor mii, nan ko ne dan nan ko topp ci sëñ Touba la jëm de, te sëñ Touba rek lay liggéeyal, te sëñ Touba rek ko saf. Te waat nag Sëriñ Touba ni lépp lu ñuy def ngir Sëriñ Touba, moo nu ko gën a bëgg, moo nu ca man. Te coono yi mu jànkoonteel ci liggéeyu Sëriñ Touba bii, man mi ànd ak moom xam naa ko, xam naa bu wér ni li muy def nii sëñ Touba ko dimbali, waaye waru koo man, ndax metti na lool. Te koom mu ni toll néewu ci, da koo def ngir Yàlla ak yonente bi jëmi Sëriñ Touba. Te toogaay bii nu toog mu di xool ni di ko xool, waat naa suñ borom li sëñ Touba di defal la xam moo tax mu jaral ko ko, waaye bu nu woon lu ko jaral. Kon nag yéen murit yi, maa ngi leen di soññ ci liggéey bu mu mën di doon rek ngir Yàlla ak jëmi yonente bi ak Sëriñ Touba. Li maam Thierno wax, bàyyi leen ko xel. Li ngeen xam ni lépp lu waay jàpp lu liggéey sëñ Touba bii, da nga xëy wàcc loola dem te du la amal njariñ, te la nga doon liggéeyal sëñ Touba képp moo lay amal njariñ fa nga jëm. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax. Ñu ngi sant bu baax soxna yi, ndax soxna yii lépp lu yëngu ñu teew, bu dee seen alal ñu joxe, bu dee seen coono ñu sonn, nu toog te noog ñoom ci lu ne rek. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla leen Yàlla defal jàmm te defal leen jàmm seen diggante ak seeni borom kër ak seen diggante ak seeni doom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di ko dalal jàmm, Maag moom waxtaan nañ léegi ci biir waxtaanu biir néeg. Donc am na loo xam ne waxtaanu biir néeg duñ ko génn ci biti, waaye dama leen bëgg a firndeel rek ne sëñ Maam Mor sama ganu bopp la, ndax am na lu ñu séq lu yàgg, lu jiitu sax sama génn, sama gane si àdduna. Donc lu yàgg la loo xam ne waajuram bu góor moo ko seqoon ak sama waajur bu góor. Donc muy koo xam ne ku ma xam la, ku ma yàgg a xam la, lu weesu 20 at ci ginnaaw. Donc ba ngeen ma seet see keroog, waxuma leen ko, ndax dama jàpp ne foofu du woon place bu ñu koy waxe, waaye waxu biir néeg la. Moom xam na maag moom li ñu seq. Li ma leen bëgg a seedeel rek mooy ku may jëw bul dem ci moom, waaye ku koy jëwit bul ñëw ci man. Ah, loolu waxu biir néeg la woon, ma bëggoon ko wax. Ci waxu ëtt bi nag, ma bëgg leen yëgal ne rek ci turu président de la République ñu ngi koy dalal. Muy ndigal loo xam ne lu ñu yàgg a jot la ba diplomatie Sénégal saxee ba léegi. Ndigal boo xam ne ndigal bu dul dañ la, mooy kilifa diine yi jox leen leen cër bu mat a mat a mat a mat, surtout ci yoonu murit. Ndax wax dëgg Yàlla, ku xam waajuram bu góor xam ne moo nekkoon l'équivalent ministre affaires étrangères, ndax dëkk bu mu demul amul. Sëñ Maam Mor aussi doon ko ci doonin gu rafet, ndax fépp fuy place diplomatie ci àdduna bi taxaw na fa, muy Nations Unies, muy Vatican bi, muy feneen ak feneen, di fa porter message boo xam ne ñun message boobu la ñuy porter, muy message yu jëppee jàmm, message yu dialogue, dialogue entre les cultures, dialogue entre les religions. Donc liggéey bi muy def, jàpp naa ne ñun la koy defal, ndax ñun la yombal liggéey bi. Fépp fu mu jaar, beneen ambassadeur bu fa jaar, dafa naa boo demee da ngay fekk mu nooy nekk. Donc loolu ñu ngi ko koy gërëme, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla mu may ko gudd fan ak wër, ba mission bi nga xam ne daf ko doon ci waajuram bu góor, mu yóbbu ko foo xam ne ëpp na njort ñi ko nga xam ne sax ñoo ko ko dénk. Wax ji nag du gudd, waaye dama ko bëggoon seedeel loolu rek mais vraiment ñu ngi ci ginnaawam. Yéen Sénégalais yi aussi ñu ngi seen ginnaaw, di leen taxawu ci lépp loo xam ne rek àq la ak yelleef ngeen am ko ci ambassade. Ñaanuñu Yàlla yoreel fi kenn àq. Lépp loo xam ne yéen a ko moom, incha Allah bu ngeen ñëwee ambassade dinañ leen ko jox ba mu mat sëkk. Lépp lu ngeen xam ne amu leen ci droit te ñu mën leen ko may, du ñu gaañ te du ñu boole ak ñi nga xam ne ñoo ñu fi yebal, incha Allah dinañ leen ci jàppale bu baax. Lépp nag loo xam ne buñ leen ko defalee dina andi loraange, ñu ngi leen ciy jéggalu, ndax buñ sañoon motal lépp, waaye comme Yàlla dafa mayewul lépp, suñu doole yeggul fenn fii. Jàpp leen ni daal yéen bi ñu am ci yéen mooy buñ sañoon benn Sénégalais du am jafe-jafe ci dëkk bi. Asalaamualeykum wa rahmatullah.